Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikri suufi. Ba léegi ñu ngi ci kàngam yi nga xam ne dañoo fes lool ci tasaare xalaat bii di waxdatul wujud ak xulul ak littihaad. Ñu ñëwoon ba ci Attijaani, di Cheikh Ahmed Attijaani. Jotoon nañoo leeral taarixam ak nañu ko génne woon ak na mu mujj amaatee ku ko dalal. Ñu ñëwoon itam ci Tijaani yi ak ñeneen ñu dut ñoom ci waa tasawuf, seeni position ci waxdatul wujud, te mooy ne ñetti xaaj lañ xaaj. Am na si ñu koy weddi lool, bal di yéeféerloo ku ko fas. Waaye nag am na si it ñoo xam ne dañ koo fas bu baax, waaye sax nekk ci ay kilifa. Am ca ñoo xam ne nag ñooy awaamu naas, nit ñi jàngut, fu ñu leen dàq yéena la rek, ñoom dañuy daal di yenu foofu. Tey mu dese woon ñu argumenté Tijaani yi ci boppam, gëm gi mu gëm waxdatul wujud ak nekk gi nga xam ne loolu nekk na ko ci ay mbindam. Su ko defee, insha Allahu tabaraka wa taala, daañu wone ay lay yoo xam ne yu weex tar la, yuy dëggal ne Attijaani gëm na li nga xam ne mooy waxdatul wujud, waaye mu ngi ci ay waxam itam. Misaal bu njëkk bi dafa wax ne moom Tijaani si boppam mu ne: kadalika saaxibul yaqin salabahu llahu surat algayri walgayriya walam yabqa fi xissihi wa shuhudihi wa idrakatihi wa dhawqihi illa alxaqa maxdan subhanahu wa taala min kulli wajhin wa bikulli ictibaar, kama qaala bacdu alcaarifina: falam yabqa illa Allaha la shay'a gayruhu, fama thamma mawsulun wala thamma baa'inu. Tijaani dafa wax foofu ne, mu ne ki nga xam ne mooy boroom yaqiin, ku ki am yaqiin ak wóolute, nee na kooku borom bi tabaraka wa taala day rikki ci moom melokaanu leneen wala keneen. Su ko defee ak yëgam ak gis-gisam ak ay xalaatam ak léppam, Yàllay kese moo fay des. Àdduna bi yépp moom Yàllay kese mooy des ci moom rek, dootul fi gis benn mbindeef ci anam gu mu mën a doon nag. Mu ne loolu nag day niroog la woykat ba doon wax ne: falam yabqa illa Allahu la shay'a gayrahu, fama thamma mawsulun wala thamma baa'inu. Ah, dara desatul fi nag lu dul Yàlla, amatul ku ñu naan moo yegg, amatul ku ñu naan yeggul. Léegi daal lépp far na jaxasoo nekk Yàlla. Ma ne loolu su fekkee du waxdatul wujud, kon lan mooy waxdatul wujud? Ci beneen palaas mu ne: wa su'ila an qamari tawxidi almustamaddi min shamsi almacaarifi, fa qaala: qamaru tawxid huwa shuhudu alwaxdaaniyati Xatta yara jamii muftaraqaatiha fi ittihaadiha kal jawhari alfardi alladi la yaqbalu alqisma. Bi ñu ko laajee xamaru tawxid, maanaam weeru tawxid woo xam ne mu ngay tëbboo ca jantub maarifa, seen wax yooyu, mu daldi ne weeru tawxid mooy nga seede ak kenn ba nga xam ne yii ngay gis nii mu tasaaroo ci àdduna bi, ñu naan lale fas la, lale mbaam la, lale miir la, dégg nga, lale jant la, lale weer la, yooyu yëpp da ngay mujj gis ko mu doon benn, ba mel ni loo xam ne sax mënee su koo xaaj ñaar. Maanaam kon da ngay gis rek ne yépp Yàlla la rek benn yoon mu daal di jeex. Su fekkee loolu du waxdatul wujud, ba tey ngeen wax ma lan mooy waxdatul wujud. Waaye taalibeem bi di Ali Harazam Barada fas na benn buntu boo xam ne ci biir Jawaahirul Maani la ko fas, di leeral lan mooy waxdatul wujud ci ngiram waa tasawuf, ak it neenal ak weddi li nga xam ne ahlu zahir dañ koy wax, te mooy ñooñ sharia ñi naan Yàlla nee na, yonent nee na. Ñooñu de ñooy ñoom ñooñ zahir ci waa tasawuf, ak leeral ñoom seen pas-pas bi ni mu bonee, comme ñoom dañ naan Yàlla am na, yonent am na, am na loo xam ne weer la tudd, am na lu tudd bidiw ci àdduna bi, am na lu tudd miir, am na lu tudd nit, am na lu tudd jinne, am lu tudd malaaka. Ñooñu ñooy ahlu zahir ci waxi waa tasawuf yi nga xam dañoo gëm waxdatul wujud. Pour ñoom ñooñu moom duñu ay jullit sax. Buntu bi mu fas noonu, sëriñ bi di Cheikh At-Tijaani daf ciy leeral ni nit ki war a gëmee ne lépp Yàlla la, àdduna bi lépp Yàlla la. Mu ne: alwajhu al awwal أن العالم الكبير كذات الإنسان في التمثيل، فإنك إن نظرت إليها وجدتها متحدة مع اختلاف ما تركبت منه في الصورة والخاصية من شعر وجلد ولحم وعظم وعصب ومخ، وكذلك اختلاف جوارحه وطبائعه التي ركبت فيه وبها قيام بنيانه. فإذا فهمت هذا ظهر لك بطلان ما ألزموه من نفي الوحدة. Tijaani nee na àdduna bi ak li muy rëy, aalam bi ak li muy rëy, soo ko xoolee ci misaal day niroog doom aadama. Mu ne doom aadama soo ko xoolee da ngay fekk ne lenn la ci dessin ak ci photo, waaye yi nga xam ne moo tasaaroo ci moom di kawar wala der wala yàpp wala yax wala ay sidit wala ay yuur, wala wuute bi nga xam ne ay cëram wuute na ko, ak it mbindareem bi nga xam ne moom lañ ko bindee te jëmmam ci loola lay taxaw. Mu ne boo seetloo loolu yépp dana la bir li nga xam ne ñenn ñi dañ koy wax ci di jéem a dàq waxdatul wujud. Foofu nag naa bàyyi ñu déglu commentaire cheikh bi. Cheikh bi nee na: qultu laa tansa anna tamthila lil waxdati bil insani wa aadaihi raqsatun qadima bada'aha al-Ghazali wa bara'a fiha ibnu Arabi, wa huna yuraddiduha at-Tijani, fa darbu waxid wa in ixtalafat al azminatu warrumuzu assaira alayhi. Cheikh bi nee na foofu commentaire bi daal mooy misaale borom bi tabaraka wa taala ak ay mbindeefam, nga di ko misaale doom aadama ak yi cëram. Nee na feccin la moo xam ne yàgg na lool.
Ghazali tàmbali woon na ko, Ibnu Arabi ba mu ñëwee foor ca lool, waaye fii it Tijaani moom itam loolu rek lay wax. Kon kat yoon wi wenn la, dontu jamono yi wute nañ, waaye dontu waxin yi ñuy doxee itam wute na, waaye lépp rek lenn la. Kon loolu la. Juróomeel bi wala beneen tomb bi, Tijaani dafay wax foofu ne fa in kaana ahlu shirki laa yughfaru lahum fa bi xaqiqati ma naalu dhalik, fa innahu law gafara lahum ma qaalu bishariki fa shaahadu al amra ala ma huwa alayhi. Fa in qulta fa min ayna jaa'ahum alshaqaa'u wa hum bi hadihi almathabati wa anna adama almaghfirati fi haqqihim thanaa'un alayhim, qulna li annahum ayyanu alsharika fa ashqaahum tawxid alta'yini, falaw lam yucayyinu la saciduu, walakinnahum arja min almuwaxidina li darajati alilm. Lii nag wax ju garaaw a garaaw a garaaw la nag mbokk yi, garaaw gi moom jéggi na dayo. Waaye ci tënk dafa wax ne bokkaalekat yi nga xam ne dañ leen di gis ñuy bokkaale ak a jaamu leneen lu dul Yàlla, su fekkoon ne yow jullit bi danga laajte ne waaw ñii moom lan moo leen jox problème, lu leen tax a texeadi, ñàkk gi leen Yàlla ñàkk a jéggal moom ana lu ko waral? Mu ne ñooña de dañoo ràññele leneen lu dul Yàlla daa di koy def Yàlla. Maanaam dañoo ñëw ci ak xërëm ne ko yow xërëm nga, ba pare di ko jaamu. Ñee ñëw ci nit ne ko nit nga, ba noppi di ko jaamu. Ñee dem ci jant bi ne ko yow jant nga, moo tax ñu lay jaamu. Mu ne taayin googu, ràññale googu ñu ràññale mbir yi moo leen tax a texee di de. Waaye bu fekkoon ne ñoom ràññale wuñ mbir yi, dañ noon lépp Yàlla la rek, ñu daal di ne nërëm ca xërëm ya di jaamu wala ca jant ba di jaamu, nee na ni ko noon ñooña dañ doon texe. Waaye nag nee na ànd ak li ñuy ñàkk a texe yépp nag ñoo gën ñoom sharia, ñooñ sharia. Allahu akbar, ñoo gën ñooñ sharia ñi nga xam ne ñoom dañ naan Yàlla Yàlla la, moom lañ war a jaamu, yónni na ay yonant, bind na ay malaayika, lale jant la tudd, lale weer la tudd. Nee na ànd ak lii yëpp daal, ñii di jaamu xërëm yi ñooña ñoo gën ñii nga xam ne dañuy wax wax ji. Rawatina nag bu fekkoon ne gëmoon nañ ne lépp Yàlla la benn yoon ñu noppalu, nee na ni ko noon moom ñoom ñoo gën a foor ñëpp. Mu daal di ne lii nag mooy tawxidul aarifiina yi. Mu ne aarifiina yi ñi xam Yàlla, lii mooy seen tawxid. Te mu ne tawxid boobu nag manee su ko am lu mooy su fekkee ne nit ki fanaaw na. Ci texte boobu xool leen magfira di njéggal, daf ko firee comme Ibnu Arabi ni mu koy firee rek. Ibnu Arabi ci yonent Yàlla noo waxam ja romboon nañ ko, li taxfira lahum, ngir nga jéggal leen, moom daf ko firee bi maana sitr, maanaam daf ko firee nga suturaal leen. Te sutura ñoom lim ci jublu foofu mooy safaanu muuri ak feeñal. Moom Ibnu Arabi mu daal di leeral ne yonent Yàlla Nuux alayhi salaam dafa doon woo nitam ña ci sutura gu ñu booyal, waaye woowut leen ci maqaama bi nga xam ne mooy maqaama kashfu ak zuhur bi nga xam ne moom moo laaj nga gëm ne Yàlla moo feeñ ñii ci mbindeef yi, maanaam mbindeef yi yépp Yàlla la. Kon mushrikuune yi nga xam ne Yàlla dafa wax ne du leen jéggal, ñooñu la tijaan yi di tagg, ñoom lay tagg. Waaye mu leeral ne xañ gi leen Yàlla xañ njéggal loola du darakat, du liñ ko foog yow, Nañ dañuy dugg safara, dañ leen di mbugal ak nangam nangam. Mu ne du loolu de, mooy muuri suturaam nga ak yëkkati kiiraayam nga ca ñoom, ñu daa di gis mbir ya ca la nga xam ne noona la amee, ñu daal di jaamu leneen lu dul Yàlla. Ñaareel bi ci commentaire texte bi, mu ne li tax mushrikuuna yi, bokkaalekat yi, li tax ñu texeadi mooy lañu ràññale. Waaye bu doon lépp lañ jaamu rek, jant beeg weer beeg yëpp ñu boole leen jaamu rek, ne kon duñ doon am problème. Waaye li leen yóbboo problème mooy taayin biñ def, maanaam ràññale gi ñu ràññale. Waaye nag ànd ak loolu yëpp nag ñoo gën waa sharia nag, ñi nga xam ne ñoom Yàlla dong la ñuy jaamu. Loolu it xam ngeen ne Ibnu Arabi rek la ci topp ndoorati ak dox ci yoonu Ibnu Arabi, ndax ba muy firi Ibnu Arabi, ba muy firi laa tadarunna alihatakum, mu ne fa innahum in tarakuhum jahilu min alxaqi ala qadri ma taraku min haula. Mu ne nit yi yonent Yàlla nooy de, buñ naree bàyyi xërëm yi, kon de réer dana leen ci fekk lu em ni lañ bàyyi xërëm ya, kon lu em noona la ñuy réer. Te noo di leen wax na leen noo di xibaar ne ñooña parewu ñoo bàyyi xërëm yi, ñoom ñu di sa ñaaxante ñoomu nen. Ibnu Arabi ne fa inna lil xaqi fi kulli maabudin wajhan yaarifuhu man yaarifu wa yajhaluhu man yajhalu. Mu ne ndax Yàlla kat lépp loo gis ñu di ko jaamu rek am nag anam ci jaamu ga ko ñooña di jaamu, ku ko xam yaa ko xam, ku ko réeree réeree na ko. Kon gis nga ne doxinu Ibnu Arabi yi ngi noonu. Waaye texte bi nag moo gën a leerati ba tey ci taw waxdatul wujud. Tijaani foofu dafa wax ne fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahir fa ma abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa almutajalli fi tilka al albaas. Tijaani nee na képp kuy jaamu wala muy sujootal keneen ku dul Yàlla ci li feeñ, maanaam ci li ñuy gis nii rek ñun, nee na jarul nga di ko aaye de, jarul nga di ko wax demal jaamu ji Yàlla. Mu ne ndax kooku dëgg-dëgg Yàlla dong lay jaamu, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne moo feeñ ci yére yooya rek. Bu dee xërëm la, Yàllaay xërëm nga rek, bu dee weer la, Yàllaay weer wa, bu dee jinne la, Yàllaay jinne, lu mu mën a doon rek, nee na Yàlla moo ca feeñ. Mu ne ndax Yàlla moo wax yonent Yàlla Musaa ne ko innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni. Waaw, mu ne Yàlla wax yonent Yàlla Musaa ne ko innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni. Mu ne te ilaahu ci luga moom mooy ku ñuy jaamu ci dëgg. Mu ne li mu ko ne laa ilaha illa ana nag mooy yaani laa maabuda gayri, maanaam amut ku ñuy jaamu ku dul man. Wa in abada al awthaana man abadaha fa ma abada gayri. Xoola nu mu ko firee rek. Mu ne dontu am na ñuy jaamu xërëm de, dëgg-dëgg man mii dong la ñuy jaamu. Waaw, man rek la ñuy jaamu. Wala tawajjahu bil xuduuci wa tadalluli li gayri, jubale wuñ toroxlu ak nooy lu du ci keneen ku dul man rek, man mi nga xam ne maay Yàlla. Moo tax Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, yal na Yàlla yërëm ko, ak moo xam gaa yi di gaa yi waxdatul wujud ak waa tasawuf. Moo taxoon mu ne gaa yi waxdatul wujud ñoom dañuy daw xulul, ndax xulul dañ naan ñaar la, am na ku wàcc, am na ci kum wàcc. Dañuy daw littixaatam, ndax littixaat dafay tekki ne ñaar am na fi, kenn ka mujj bennoo ak keneen ka. Te ñoom waa waxdatul wujud ñoom dañ ne al wujud waxidun, maanaam am ngi yépp lenn rek la. Looloo tax ñoom dañuy wax ne nasaraan bi li leen tax a weddi mooy li ñu ne Isa mooy Yàlla, waaye buñ noon lépp Yàlla la kon duñ nekk ay yéeféer, duñ doon weddi ni ko noonu. Mu ne noonu it lañ wax ci ñi nga xam ne ñooy jaamukati xërëm yi, la tax ñu dañoo juum ba ñu jaamoo lenn ci mbindeef yi nga xam ne dafa feeñ bàyyi yeneen yi sa des, waaye buñ boole woon ñëpp di jaamu nee na ni ko noonu duñu juum. Moo tax fa ñoom aarif dëgg-dëgg koo xam ne ku ko mat la, ah kooko nag sa ñoom Jaamu xiram wàññiwu ko dara. Noonoo taxit gaa yi waxdatul wujud dañuy daw baati xulul ak littihaad. Waxam jooju mu wax noonu, nee na mu ne li mu wax ne li Cheikhul Islam Ibn Taymiya wax ne gaa yi waxdatul wujud dañuy daw baati xulul ak littihaad, mu ne loolu daf ñuy yóbbu di ñu fàttali ne ñi nga xam ne ñooy xulul yii ne yi ñi gëm xulul, ñoom itam dañuy daw waxdatul wujud, waaye dañuy yéeféerloo sax ku wax waxdatul wujud. Cheikh bi nee na looloo tax soo gisee koo xam ne dafay yéeféerloo koo xam ne ab xululi la wala waxdawi la, nee na bul yàkkamti de, bul yàkkamti ba tax nga di ko sellal de, nga jàpp ne ah moom kat mu ngi ci yoon wi, mu ngi ci siraatul mustaqim. Déedéet. Mu joxe ci misaal si docteur Moustapha Mahmoud, kooku de ab suufi la te dafa gëm xulul, waaye nag lu baree bari day yéeféerloo ñi nga xam ne dañoo wax waxdatul wujud. Loolu moo tax taayatu Ibnul Farid bi ba muy leeral bayit bi Ibnul Farid di wax ne ilayya rasulan kunta minni mursalan wa dhaati bi ayati alayya stadallati, dafa daa di wax ne fa huwa yaqulu fiha ana allahu ana alladi arsaltuka bi shariati. Nee na Ibnu Arabi de li muy wax fii mooy ne man maay Yàlla, man maa la yónni ci suma sharia, man maay daaira bi nga xam ne lépp fa lay génnee, lépp fa lay dellu, man maay doom aadama ci zahir, waaye maay bàyyi aadama, maa ko bindi it ci dëgg-dëgg. Moustapha Mahmoud mi nga xam ne ab sufiyanke la, bi mu yegsee si texte bi da ko xool ba mu yàgg xamul lu muy wax, mu ne wa huwa kufrun sarihun, mu ne lii de weddigu leer naññ la. Te gis nga kat ñële ngay tam ñële, ñële di tam ñële, waaye li wér mooy ñoom ñëpp ci baatil lañ nekk, ñoom ñëpp a nekk ci ay caaxaan rek. Benn ci pas-pas yii du pas-pas boo xam ne bu baax la. Kon guddal nañ kat, waaye ñu ngi jéggalu, dañoo bëggoon a terminer tey lu aju ci Tijaani. Incha Allah jotaay bi nga xam ne si la ñuy yëkkatee kàngam yi doog a ñëw ci ku fas lu mel nii lam la mën a jural. Jotaay bi ñu koy yëkkatee mooy ñëw ci kenn ci ki nga xam ne moom it tasaare na pas-pasu waxdatul wujud bi ci biir tariqa tijaaniya, te kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass. Moom la ñuy ñëw ci suñ beneen jotaay incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci jotaayub 33 ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fil fikri suufi. Gannaaw bu ñu paree ci Tijaani, ñu toxu ci Cheikh Ibrahim Niass. Moom itam kenn la ci kàngam yooyu nga xam ne siwal nañ waxdatul wujud te tasaare ko itam, rawatina ci biir tariqa bi nga xam ne mooy at-tariqatu tijaniya. Faqad kaana aktharu tijaaniyin almutaaxirina taxqiqan li aqidati waxdatul wujud. Manees naa jàpp ne ci biir tariqa tijaan ñu mujj ñi mooy ki ci gën a tasaare li nga xam ne mooy tariqa wala li nga xam ne mooy pas-pasu waxdatul wujud, nga xam ne am na zaawiya boppam, daa di ci woo mboolem tijaani yi ak ci mboolem réewi Afrique yi itam nag, pour yar leen ci pas-pas bi nga xam ne mooy waxdatul wujud. Waaye gannaaw boo xamee ne moom dafa feeñal te wane ne moom mooy borom faydu bi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane waxoon ne dina ñëw. Looloo tax mbooloo mu bare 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 ci tariqa bi Daa dinañ dëgmal ab wooteem, daa di ko wuyu. Looloo tax ci dundam ñi ko topp rek ci réew mu ñuy wax Nigeria mat na 10 millions yi doomu aadama. Nigeria kese ña ko sa topp mat na 10 millions yi doomu aadama. Loolu nag bu fekkee konteeguloo ñi ko topp ci Ghana wala Mauritanie wala Sénégal wala Soudan wala Tchad wala yeneen réew yi ci àdduna bi. Bokk na ci wax yi nga xam ne daan na ko wax te nga xam ne manees naa gis ca biir wax jooja pas-pas bi di waxdatul wujud. Daan na wax ne inna alxaqa jalla wa ala maa xajabahu an ilmuridi wujudu mawjudin maahu taala an dalika uluwan kabira, bal maa xajabahu illa tawahumu wujudi mawjudin maahu. Daan na wax ne suñ borom tabaraka wa taala de, ki nga xam ne mooy murid bi di taalibe bi nga xam ne suubu na yoonu tasawuf, nee na yeneen mbindeef nekk fi, loolu yiirut ko suñ borom. Mu ne li ko yiir suñ borom ba gisu ko mooy defe gim defe ne wala jàpp gim jàpp ne am na leneen lu fi nekk lu dul Yàlla. Mu daldi ne fa ida araada Allahu istifaa abdihi rafaa anhu dalika alwahm fala yara shay'an yuhjibuhu an alxaq. Mu ne bu Yàlla nammee tànn jaam bi nag, day yëkkati ci moom foog googu mu foog ne leneen a ngi fi lu dul Yàlla, Yàlla da koy yëkkati ci moom. Nee na su ko defee dootul gisati dara loo xam ne da koy yiir suñ borom tabaraka wa taala. Bal laa yara shay'an, dootul gisati dara dara dara. Mu ne loolu nag mooy fanaa u goo xam ne mu ngi ci biir effacé wu. Mu ne fa xiina idin yaatihi sarixu lxaqi fala yara wujudan illa Allah, wala yara nafsahu, wala yara siwaahu, wala yara fanaahu, bal laa yara illa huwa Allahu ahad. Nee na su ko defee nag bu loolu yëkkati ko ci moom, dëgg ju leer fa la koy ñëwale. Su boobaa nag dootul gisati àdduna, dootul gisati mbindeef, bal dootul gis boppam, dootul gis lenn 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 lu dul Yàlla. Mu ne su ko defee fanaaw bi mu fanaaw sax dootu ko gisati, Yàlla rek lay gis. Fala yara illa huwa Allahu ahad. Dafay gis ne fi mu nekk nii ab monde amatu fi, benn jeexital amatu fi, benn jëf amu fi, tur amu fi, melokaan amu fi. Mu ne wa fi hada al maqaami yaqulu, mu ne bu tolloo ci maqaam moom nag day daal di taxaw nag ne ana Allahu laa ilaha illa ana wahdi. Day taxaw nag sañ a yëkkati loxoom nag ne man mii kat maa Yàlla, dara nekkut fi lu dul Yàlla, wala dara nekku fi lu dul man, kenn nekku fi ku dul man. Nee na bu yeggee ci maqaam moom day sañ yëkkati loxoom daal di wax loolu. Kon gis ngeen ne loolu waxdatul wujud bu leer nañ ngi noonu. Mu ne wa saahibu hada al maqaami kaafirun shar'an. Mu ne borom maqaama mi ki yegg fii, bu dee ci sharia lañ xool de, moom yéeféer la. Waaw, bu dee ci sharia lañ xool, Cheikh Ibrahima nee na kooku yéeféer la. Li nafihi al asmaa wa sifaat, ngir dàq gi mu dàq tur Yàlla yi, dàq melokaani Yàlla yi yépp nag. Kon su boobaa moom yéeféer la ci sharia. Wa qatlihi al anbiya, ak rey gi mu rey anbiya yi, gi mu rey yonent Yàlla yi. Moom weddi na asmaa yeeg sifaat yi, waaye rey na yonent yi itam. Rey yonent yi nag foofu mooy da leen a effacé, maanaam gisul benn yonent, gisul dara, gëmul ci ñoom kenn. Su boobaa loola effacé na leen, effacé boobu moo tolloo ak rey. Mu ne waaye nag wa huwa muminun xaqiqatan. Mu ne waaye boo seetloo nag dëgg-dëgg, ah, ku gëm la de, li annahu athbata xaqiqatan, ndax da koo saxal ci xaqiqa, mooy yëpp la boole rek def ko mu nekk lenn rek. Wa qatlihi al anbiyaa, rey gi mu rey anbiyaa yi, maanaam effacé gi mu leen effacé, qatlun bil xaq, ci dëgg la ko teg, laa bi xeyril xaq, nekkul lu nekkul ci dëgg. Te li Yàlla aaye Ci Alquran mooy wa yaqtuluuna al anbiyaa bi xeyril xaq, mooy ñi nga xam dañuy rey yonent yi ci lu dul dëgg. Mu ne kii nag rey gi mu rey yonent yi mooy effacé gi mu leen effacé ba xoolatul leen, gisatul leen. Nee na loola ci dëgg la ko teg. Waxdatul wujud defe naa leer na ci texte boobu, leer goo xam ne amatul naa table. Mu ne wa lihada laysa gariban an yaqula alcheikhu alkawlaxi muxaatiban rabbahu fi bacdi munajatihi yaa man huwa ma tubsiruun wa ma la tubsiruun. Mu ne looloo tax tumarankewul ñu gis cheikh bi di Cheikh Ibrahima Niass ci lenn ci ay déyanteem ak boromam tabaraka wa taala, mu bokk ca la muy wooye Yàlla ne ko yaa man huwa ma tubsiruun, yow mi nga xam ne yow Yàlla yaay li ñuy gis, wa ma la tubsiruun, yaay li nga xam ne it nekkuñ di ko gis. Li ñuy gis yow la, liñ gisul yow la, kon lépp yow la rek. Loola it defe naa ne jëmmal na waxdatul wujud bu leer. Ñaareel bi mu ne day tegtaloo sax si wàcc gi nga xam ne jàpp na ne jëmmi yonent bi wala jëmmi borom bi tabaraka wa taala da ko wàcc ci jëmmi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci xadis bi nga xam ne mooy xadisu ana sayyidu waladi aadama wala faqr, maanaam man maay sangub doom aadama waaye nag tiitaroowuma ko. Wa qila lahu sallallahu alayhi wa sallam daata yawmin anta sayyidun, fa qaala assayidullah. Mu ne yonent ñu wax ko bis ne ko yow sang nga, mu ne assayidullah, mu ne sang bi kay mooy Yàlla. Moom ñaari xadis yooyu la boole wante, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal na boppam ne man maay sayyidu wala di aadam, wax na ci beneen xadis ne assayidu huwa Allah, mu boole wante ñaari xadis yooyu génnee ci résultat wu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Yàlla. Cheikh bi foofu commentaire am bi mu ne wa hada istidlalun fasid, mu ne loolu istidlal la boo xam ne dafay yàqu. Mu ne fa inna alxadis al awal warada li bayaani alxaqiqati wal waaqi. Xadis bu njëkk bi dafay leeral li nga xam ne mooy dëgg-dëgg ak li nga xam ne moom moo am. Fa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam sayyidu nnaasi ala al itlaq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu nit ñi ci lu ñu booyal. Wa ama thani, bu dee ñaareel bi li mu ne assayidu Allah, faqad jaa li ximayati xima tawxid, dafa ñëw nag pour ñekk tawxid ak aar ko. Wa lidalika lamma raa min ulaika almubalagata fi itlaaqi al awsaafi araada an yuqifahum inda haddihim. Moo tax yonent bi mu ngi wax kàddu googu bi mu gisee ñi nga xam ne dañoo bëgg a ëppal di ko tagg ak di ko yëkkati yëkkati gu ëpp, mu bëgg leen a yemale seen place nag ak ci dayo sharia. Loola la koy gën a firndeel mooy ci beneen xadis yonent bi dafa wax ne qulu bi qawlikum aw baadi qawlikum wala yastajirannakum sheytaan, wax leen la ngeen doon wax te yem si, bu leen seytaane xëcc kat ba ngeen may solal mbubbum Yàlla. Moo tax mu ne leen as-sayyidu Allah. Waaye kon loolu jubluwut ci benn yoon ne yontu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam moom mooy Yàlla. Ci biir wax ju gudd ci waxu Cheikh Ibrahim, mu daanelee ko ca la ñu tuddee xaqiqatul muhammadiya ci ñoom, te ne xaqiqatul muhammadiya ñoom dañuy wax ne moom mooy turu Yàlla wu màgg wi. Mu di sa ñaan nag daa di ne allahuma inni asaluka bismika al a'zam alladi tajallayta bihi ala alxaqiqati almuhammadiyati fasaadat. Gis nga ko foofu day wane ne suñ borom tabaraka wa taala ba tey rek jëmmam mooy jëmmi yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mooy yontu Yàlla Muhammad rek. Loolu day jëmmal waxdatul wujud boobu rek. Mu ne maa ngi lay ñaan ci ismul azam bi nga xam ne moom nga jollee ci xaqiqatul muhammadiya, mu daal di nekkub sang. Wa ala xaqiqatil katmi fa suddiqat, moom nga jollee it ci xaqiqatul katm, te foofu ki mu si jublu mooy Cheikh Tidiane.
Ñu daal di ko dëggal. Wa ala xaqiqati alxalifati fa ubidat, moom nga jolle it ci dëgg-dëggi xalifa ba, si ki nga xam ne moom mooy xalifa bi. Te foofu dañuy jàpp ne foofu boppam la si jublu, ndax moom mooy ki nga xam ne moom mooy xalifa Cheikh At-Tijaani, mooy xalifaam. Fa ubidat, ñu daal di ko jaamu. Ila gayri dalik, yeneen wax yoo xam ne bokkul ak yii. Kon lii yëpp gis ngeen ne bu ngeen seetloo, dafa ne suñ borom tabaraka wa taala turam wu màgg wi moom la jollee ci xaqiqatul muhammadiya, mu nekk sang, mu jollee ko ci xaqiqatul katm, ñu dëggal ko, mu jollee ko ci xaqiqatu al xalifa, ñu jaamu ko. Loolu loo si déggee mooy ne yooyu yëpp rek dafay dugg ci lenn, te mooy waxdatul wujud. Mbokk yi, cheikh bi nee na: fa haulaai tisatu rahtin min ruwaadi madrasati alqawli bimtizaaji zaati alilahiyati ma dawaati almaxluqin. Juróom-ñeenta ngoog nga xam ne ñu ngi ko dalee woon ca Abu Yazid al Bistami, ci ñi nga xam ne dañoo gëm xalaat bi, mooy ne suñ boroom jëmmam ja daa jaxasoog jëmmi mbindeef yi. Moo xam xulul la, te mooy mu wàcc ca biiram, moo xam ittihaad la, te mooy ñu bennoo, moo xam waxda la, te mooy dara amu fi sax nag, Yàllaa fi am, am ngi lenn la. Mu ne suqnaa ilayka tarajimahum muxtasara maa namadija min fikrihim. Mu ne màng nañ jëm ci yow, jox nañ la seeni tarjama, waaye ak lenn ci seen xalaat. Mu ne wa ma qasadtu illa nusxa walbayaana waltaxdira min alwuquci fi almazaliqi an tariqi taqlidi fi alaqaid. Mu ne te suma jubluwaay kat ci leeralal la pas-pas yii di xulul ak littihaad ak waxdatul wujud du dara lu mooy laaye biir, waaye ak wattandekuloo nit ki tarqiis ci sababuk toppandoo ak roy goo xam ne mu ngi koy roy ci buntu bi nga xam ne mooy buntu pas-pas, di buntu boo xam ne tarqiis si lu garaaw la, ndax mën nay demee diinay nit ki yépp mu ñàkk ko àdduna ak àllaaxira. Mu ne kon nag Yàlla la ñuy ñaan mu saxal ñu ci dëgg, te borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne moom la ñuy sàkkoo dimbandikoo. Kon nag alhamdulillah, noonu lañ jeexalee kàngam yooyu nga xam ne ñoo gën a fisal pas-pas bii di waxdatul wujud. Su ko defee, incha Allah, suñ beneen dars mu ngi ñëw ci mabxathu rabi bi, mooy baadu almaxaatiri almutarattibati ala itiqaadi waxdatul wujud aw il xulul, maanaam danger yi nga xam ne moo nekk ci nit ki bu gëmee waxdatul wujud wala mu gëm xulul, danger yi nga xam ne moo si nekk mooy suñu beneen darsu, incha Allahu tabaraka wa taala. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.